Yeah, dafa nuroo ne dugg nañ live de. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Ñu ngi leen a nuyu, gisaguñ kenn ku ñëwagum live. Xaaral, ok, hit na YouTube channel bi, so xaaral ma try share ko. All right.
Sana iñaan. Sana amun buwa bi.
Mooy ban?
Sana.
Mbaalu Banjul FC la.
Xaaral ma dangal tuuti.
Ah?
Sala, sa bos. Seen masa sa adresse bi.
Ma ne.
Waaw, naa la yónnee suma adresse bi.
Ba pare nga wax ma yow ban,
Ban size?
Triple X. Triple X.
Non, non, non.
Hey, suma bos XL la te daf ma em kat te yow yaa ma ëppa.
Waaw, yow doo dee sol XL sax, yow doo dee sol XL.
Ah kay, ah déedéet, man suma yëpp XL la. Suma t-shirt XL la, suma hoodie XL la. Vest bi XL la te daf ma em kat. So yow lii du la em. So you need three, triple, triple.
So three dafa bari la.
Hey, vest ñoom Musa Barrow bi Bologna, amoon naa si XL, daf ma njeta XL.
Daf la njeta, I know.
Waaw. So moo tax keroog mu ne Musa, mu ne ma, "Bro, yow xaaral," mu ne ma, "jëlal double XL," mu ne ma, "ñun suñu vest dafa ndaw."
Daf dee ndaw.
All right, guys, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbaa hopefully na ñoo dégg loud and clear. So la ñoo dégg loud and clear, jox leen ñu thumb up rek. You know, si comment section bi dinañ ko should be able to go through. Yeah, it looks like amaguñ kenn ku ñu jox thumb up. But anyway, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen a nuyu ku nekk sa tur ak sa santa. Di leen welcome back rek suñu Friday edition bi, hashtag Know Your Gambian Football. Pa Abdou Secka, jërëjëf, thank you. It's a platform boo xam ne is an open discussion on Gambian football. Comme ñëpp xam nañ ne fii amul kenn ku ñoo censor. Nekkuñ si camp, nekkuñ, we will only talk li benefit Gambian football. And I think a big, the national under 20, it's basically coming to, ñu ngi prepare pour suñ AFCON bi, under 20 in Egypt. Balaa maa dem rek, naa bàyyi Abi mu nuyoo rek balaa ñoo dem.
Waaw, sana tey moom balaa maa door, xam nga tey maa ngi sol suma veste bu ees bi. Veste bi, xam nga yow amaguloo ko. So no hard feeling. Ah, veste bi mooy veste yi. Non, Aziz, bàyyi ma wax rek, veste bi mooy veste yi suñ team bi nga xam ne moo nekk Sweden, nekk in the fourth division, ñëpp xam nañ ko. Ah, muy Banjul. Seen veste laa sol nii. Soo xoolee fii, ñu ngi fi binda Jufure, you know. After Jufure, gis naa fi a money transfer. Fanaa it's a Gambian owned, you know, FRS money transfer, fast, reliable and secure. So Sana Yafa moom amagut veste bi, so it's about time ma xaw a xajaan tuuti balaa nga koo am, parce que lii suma brother bu ñëw ooyee Njuga Ngiraan coach moo ma ko yónnee free of charge. So maa ngi, Aziz. Su nekkee ne these jerseys are for sale, people have to buy it. Nit ñi dañ ko war a jënda because soo jëndee veste bi, yaa ngi dooleel team bi. So Gambians all over the world, ñu nekk Sweden, Scandinavia foofu noonu, America, even in Gambia, na nit ñi jéem a demand si veste bi, jënda ko, Because soo jëndee a jersey, it means you are supporting the club. Xam naa nag, man moom jënduma ko, to be honest, dañ ma ko may, waaye xam nga rek ku bokk si gerte gi naan si meew bi, waaye xam naa dine at one point man tam dinaa gën a beneen, waaye sama yaakaar amu ko. Gis naa ne am na a Gambian money transfer bu fa nekk si vest bi. You know, FRS money transfer. So, and then we all know about Jufre. It's a brand boo xam ne a Gambian moo ko moom, te he is doing good. So I think all in all, it's a good jersey. Xam nga, rafet na, xam nga, it's very fitting. So I think we have to patronize. So once again, it's another Friday. So we expect to have a very good show. Comme ça ni ñu ko waxee, under 20 baa ngee wàcc. I think fu nekk nii boobu moo gën a fës. And then maybe next month tamit ñu am di squad bi. But for now, ñëpp xam nañ ne the under 20 moo jege in Egypt. So Aziz, you are welcome.
Waaw, di wax ñëpp, di wax asalaamaaleykum, di nuyu ñëpp rek, ñu nekk biir Gambia ak ñu nekk outside ñëpp, di leen wax ñu amee happy weekend, juma mubarak ñëpp. Après di dellu si la Habib wax rek, dëgg la, bés bi Banjul FC la, team bi.
Waaw, mu ngi
la nekk Sweden fii. Ñëpp yaa ngi wax loolu. Waaw, Jufure moo nekk si kanam ak FRS ak beneen.
Waaw, mu ngi nii FRS.
Ak beneen mu nekk si kanam.
Ak Facile.
Boobu noonu Facile bi, Facile tamit.
Waaw.
Gambien, benn Gambien moom compagnie.
Yeah, I know. They doing good. Facile. Wax nga dëgg.
Kanifing, yeah.
Yeah, Facile.
Boori GFF House noonu.
Yeah, definitely. Bés bu rafet la.
Guys, balaa ñoo dem rek, a big news démba, you know, Scorpion captain OJ signed a big move from Sampdoria after spending for, I think, close to 5 years, if not more than that.
4, 5 years.
You know, moved to Besiktas.
Four and a half, yeah, because 2018 la fa dem.
Yeah, moved to Besiktas, big, big club in Turkey, the Turkey top flight. You know, that's, to me personally, I think he's just climbing the ladder. He's just moving forward. Yes, Serie A could be bigger than the Turkish league, but you look at Besiktas and then where they compete as well, it's one of the top clubs in Turkey. And I think that's a huge, huge move for him. It's a big, big challenge for him. I'm really happy to see him make that move, even though Sampdoria, you know, ñu ngi struggle right now, but there's a lot of things can really factor in, you know, si Sampdoria, because Habib, you definitely went to Sampdoria, and then you know exactly some of the things that was discussed at the personal level, you know, and I think that the club is struggling in financially, and I think, you know, there's a huge chance that most of their top players will end up going. And I think, looking at the move for OJ, I think it's a really big, big move for him. You know, people will start seeing him playing probably a Champions League and Europa League, probably, depending on how they do. But this is a team that has a very high standard in football in Turkey. And I think dañ war a acknowledge loolu. It's, gis naa, I mean, some people will have a different opinion, but as man personally, I think that's a huge, huge move for him. It's a big move, you know, very wise move as well, you know, moving to Turkey. And congratulations to OJ. Aziz, naka nga gisee move yi OJ bi from Sampdoria dem Besiktas?
Waaw, Sana, ana di congrats Omar Colley rek, because Omar Colley right now, he's the, man yàgg naa ko wax, for the past 5, 6 years, he's the Gambian bi nga xam ne moom career bi is going up, up, up. Soo seetee fan la jógee, because Omar fanaa nekkoon demoon na America, ñu ko mu ñëwaat Gambia, mu ñëw Gambia, mu play Real, mu génn Real, every time mu koy wax, mu génn Real, mu ñëw Finland, from Finland mu ñëw Sweden, from Sweden mu dem Belgium, from Belgium mu dem Serie A, from Serie A Sampdoria, nga gis ne mu dem Besiktas. Besiktas is one of the biggest team in Turkey. Moom la Fenerbahce, Besiktas nga dee wax, Fenerbahce nga dee wax, Besiktas ak ay Istanbul yooyu nga dee wax.
Galatasaray.
Waaw, teams yooyu nga dee wax, they always represent, dañ dee ñëw Europe every year, dañ ñëw Europe. Su nekkul Champions League, nga nekk UEFA, o gay play conference.
Conference.
So these people ñi nga xam ne dañ fa na, yeah, nit mun naa nekk Serie A, but Serie A ñu ngi Serie A, but Sampdoria, comme ni ko ñu waxee, they are struggling. Te Sampdoria, I think that the guy dañoo wàcce dem Serie B. Things nu moo demee nii, I think ne next season gars dañoo play Serie B. So Omar su amee chance bi nii, mu jël ko. Te xam naa ne su demee tokki tamit, he will do very good, because Omar, man lu ma gis fii Sweden fii, gis naa ko fii bu fi ñëwee. Xam naa man waxtaan naa moom waxoon time boobu yëpp, man la ko ma ne ko: "Yow, li nga mun soo poussé tuuti, doo fi toog lu yàgga, di nga dem sa yoon. Te soo demee sa yoon, soo continuer li nga doon def, yow di nga def." Te man ever since loolu laa gis moom. Yow moom nga ko def, moom professionnel la. Omar Colley ne ko doo ko dee dégg si dara su passé si football am bi, doo ko dee dégg si anything, bokkut ci anything. So lii moom lii is a good thing. Nekkul ne pour Omar Colley rek, is a good thing pour Gambian football, because fu mu nekk nii, Omar su demee di play su demee di play, su nekkee yow, su nekkee di play yow ba gaa génne Europe, yow obviously sax fanaa gaa ngi Europe yow right now. Xaw ma UEFA la gaa nekk, xaw ma conference fanaa foog naa yow, foog naa gaa ngi Europe, I don't know. But su génnoon tamit ne yow next season dinañ génn ba pare. It's a good competition. They have a good players ñu fa, ñoom Aboubacar, good players gaa nekk yow, gaa nekk Besiktas. Aboubacar mu fa, ñoom Dele Alli, big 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 names ñoo fa nekk. So dafa dem yow mu dem mu siya ñooñu dressing room. So loolu dafa nekk plus pour Gambia.
And with all honesty, OJ, no one can question his level of maturity. Like, his experience is it's huge. He's played some big games, and I think that's going to help him really settle in quickly. I mean, in Besiktas, can you question OJ as well, his performance? You just need good players around you. Ñoo xam ne dinañ la mën a drive to reach your potentials. But Habib, balaa maa dem rek, naa la bàyyi ñu elaborate a little bit on OJ. What do you think about OJ's move from Sampdoria to Besiktas?
Comme lu Aziz wax rek, foofu laay jeexale, because ñun dañ Gambian players yi dañ ko dee find very tough ñuy éeg di ladder, comme jógee si suuf dem straight si kaw. Daf dee always, it's very difficult. A few ñoo ko dee am. So moom bàyyi nañ ko xel ne dafa jógee si suufa suuf éeg ba si kaw a kaw, because ñu bari suñ ne sarax America, game over la, doo gënaat. So gis nañ fa, am nañ fi, we all saw some of our players yoo xam ne time Gambia.
Ba pare sax, ba pare Habib, daf ko sacrifice mu yow mu bàyyi ko fa, mu xamee ne mu play, daf ko fa bàyyi ñëw Gambia play si league.
Waa, because lu mu def moo difficult, because Gambian bi su ko joxee passeport kayit ba mu ne pas America, su doxut du ñëw.
It's finished. Dafa
Am na Gambien nekkoon si under 20 bi ak yëpp, buñ duggee America, ñeneen ñi seen football career doxut, they just stay. So the fact ne
Dafa am yaakaar, dafa am moom amoon na lu mu
the fact ne he has to come back to Gambia, one of the loolu dafa rare. Gambians yu bari, Real de Banjul am na player bu ñu yóbbu trial si Belgium, mais ci dama sax jarut ngay name names. Players yu bari dajee daw, suñ ko méegutee de da nga daw. Moom mu jógee America ñëw Gambia, play Real one season, move Finland, di éeg, di éeg, di éeg, dem Serie A. Serie A is top five, nga nekk fa di play ba after nga taka captain. So his behavior on the pitch, ñun foofu is unmatched, because Serie A he was playing, he's a regular, he hardly sit on the bench. Dama sax so bu mu play bi àgg at this height, man I was lucky to ama moom a chat.
Xam naa mu
So mu explain la ma seen team bi, what's happening and the expectation. So man move bi bettuma, because am na lu ma waxoon. Dëgg la, nit ki soo demee waxtaan ak moom, ne ko ne you go off air and say everything, but wonoon na ma ne the possibility of moom mu move ak some others, it's there, because club bi fu ñu toll, xëy na they will, xam nga, bugg a unlock some of their big earners in xam nga, pour du jéem a balance the book. Yooyu yëpp mu ngi fa woon. So waaw, so demam bi man bettuma. And then lu ma si gën a neex mooy his profile. Non, profile bi tey boo gisee mu mën a cause Omar Colley, after playing over 10 years of professionalism to 15, still now nga mën a move from Serie A to Besiktas di cost ay 2.5 million.
Loolu moo laa woon the profile of the boy. And then I think a lot of players should learn from Omar in terms of he should like he dafa war a nekk like a role model in terms of football and how he conduct himself ba mun a agsi fii, because su ñu wax football is what you do on the pitch. Ñun loolu lañ xam te gis nañ ne he has comfort himself, he is a professional, and then Yàlla mu ngi ko dimbale ba tey, xam nga, because Besiktas luñ ko mën a offer, Sampdoria mënuñ ko ko offer in terms of visibility. Visibility bu ma xam mooy Europe. Sampdoria 99.9 du mid table team la at best.
Non, léegi nekkaatuñ mid table sax, léegi dañoo nekk di xëccoo relegate.
Xëccoo waa léegi. Last year, yeah, for the past 3 years. Yeah, ga so léegi su ñëwee Besiktas, relegation is out of the, loolu kenn du ko wax. Yaa ma dégg, ñoom ñooy ñoom top three, ñoom si top three best team si nekk Turkey lañ nekk. So de la offer Europe all the time, moo xam Champions League la, moo xam Europa la or conference bi. So Omar, I think he had a very good move. Yëpp, everything is okay. Playing dina play at the top level. He will play against top players like ñoom Icardi ak all those players. There are top, top players, ñoom Juan Mata yëpp a ngi foofu noonu. So he gonna compete. Ñoom Dries Mertens, they all there. So dafa compete.
Yeah, and then even am na kuma si ron sa Kaka Techno mu ngi si comment section bi. It's letting me know that even the Moroccan captain bi, Siasi.
Waaw, Size.
Waaw, Kaka Ndo Kaka suñu ndoo la, moom moo ne muy nekkoon si backroom staff yi Fortune bi, waaye dafa tukki. So da nga gis ne Omar has done a giant move. So ñun amuñ lu ñu def lu di ko wish all the best of luck, and then di wish all the other Gambians ñoo xam ne they are in the verge of moving, Yàlla dimbale leen ñu move.
Yaa ngi wax benn important point. Yaa ngi wax benn important point, and I think it's really important pour nit ñu elaborate more on that longevity of a player. OJ can be a practical example to all Gambian young players. We look at fan la doore career and how he went on to trust the process, play si league bi, génna, delluwaat, ñëw. Could you imagine? Bit by bit, lower league si muy pick up, di pick up ba to ba dem Belgium, jógee Belgium mu make that huge move to the Serie A, and jógee foofu, look where he is right now, playing for Besiktas. That's a huge, huge, huge.
Yeah, foofu la.
And if you look at his profile, look all the clubs he played in. He is a top performer in all clubs. He's a top performer in all clubs. And I think this could serve like as a motivation to other Gambian players ñoo xam ne dañ bëgg a jël football as their career. It is really, really important for us ñu am patient, because that is one of the key things. You need to patient ak liggéey rek rek moo nekk si football. You need to do the right thing. You need to do football. Amut, there is no shortcut. Amut benn shortcut bu nekk si football. Everything is the right way. There is only one way in football that is the right way. You have to train hard, try to improve yourself on daily basis if you want to reach the top.
And then foofu laa bëggoon a waxee ne asi ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Loolu sana doon wax rek, loolu laa ko bëgg a wax. Omar Colley, man lu ma bàyyi xel bu mu nekkee professionnel léegi, club bu mu dem dafa de bàyyi lii moom génn dem yoonam. Man mun naa seede fii nag Sweden fii Djurgården, bu mu ñëwee Djurgården, gars yi dañ ko, moom daf doon dañ ko, moom daf doon agent dafa ñëw pour jaay ko pour mu njëkk a dem Belgium. First time dafa njëkk a dem Belgium, waaye Djurgården gars yi gis nañ ne kii time bii nii kii, he was one of their key players, buñ ko bàyyi mu dem. Ma ne ko defal nanka ñii mu neex la mu naxare la, gars yi dañ la bàyyi nga dem, waaye toogal nga dem nga wax a buuse, nga ne ko yow fu mu nekk it's time pour yow nga dem. Gis nga dafa dem, gars yi teguñ ci next transfer bi, gars yi ne ko fu mu nekk mën ngaa dem because of gis nañ ne yow, because dafa yaru ba pare dafa am discipline. Discipline is the key. Omar Colley am na discipline, lu moo def bugga na ko. So loolu dafa important. So man daal dama fa ne he is the role model la pour Gambien si ñu ku xale bu fu mu nekk, xale bu bugg a play football rek, war ngaa mun a seet ci Omar Colley naka la yow, naka la carrière bi nekk di demee. Doo ko dégg si dara.
Yeah, and then bu ma demee sànni seen match bi ñoo Assane, I met a guy Meet naa fa benn guy ku jógee Djurgården, mu ngi liggéey Djurgården. He came to that game. Omar moo ko invite. He came to Italy. Kooku daf ma gis rek bo xam nga, I was with my Gambian Sumbuya. So daf ma gis rek mu ñëw, mu ne ma, xam naa ne Gambia nga, because ma ko yee, mu ne ma Omar Colley moo ma invite. So ñu waxtaan, mu may ma benn tag yi Djurgården. Mu ne ma, "Yeah, Omar is a great guy, moom moo ñu invite." Ma ko man tam I came to watch him and Assane, but fekk Omar mu ngi jëloon five card. But just to show you that definitely, comme lu ma doon wax noonu, lu ko visibility bu ko ñi di jox right now, Besiktas, it's huge because every player want to play in Europe. So the amount of money bu ñu fay si moom moo laa wane is a first team player, no doubt. Su ñëwee dafa play. So play foofu noonu, imagine tey we have some, man léegi man kay léegi suma dem tokki jot na because Gambian derby dafa fara because su waree play Ali Sow boobu face à face la ñoom ñaar, loolu daw bi interesting. So da nga gis ne alhamdulillah, so definitely di
Li ma nekk di final fu mu nekk nii, all players ñu dem, ñu suñu gars yi ñu dem tokki ñëpp, they are doing good. Iboy Is doing fantastic.
Very good.
He's playing every game now.
Waaw.
Naa bu nekk Italie dafa gaañu tey play ëllëg du gaañu waaju, waaye right now mu ngi play every game. Ali likewise, Ali Sow mu ngi play, mu ngi score. Iboy, every other game su score daf dem na assist. So
I think Eboy, his confidence, I think his confidence is back because xam nga playing consistently ba pare coach bi su la nga coach dafa important si player. Player bi su dee ba am mindset ne coach bi gëm na ma, man maa ngi si team bi, su tëddee dafa nelaw. Waaye yow xamuloo ndax da ngaa start tey, da ngaa bokk 18, ndax doo play yow. So yeah, so doo pare. But Ibrahima Colley has, in fact, he has ever been a good player. Loolu moom nekku sa débat.
Gis nga Ibrahima Colley, man balaa gaay di jógee Gambia, moom moo Musa Barrow, dama seetaan gaay Hawks. Iboy Jola mu ngi nekk lu ndaw, mu ngi sol vest baa ko rëy, waaye mu loolu ki léegi mun a play benn façon, mu ngi mun a play benn façon, mun a play pare mu ngi gaaw. So after bu mu ñëwee, moo nekk comme ni nga wax rek, mu ngi ñëw, dafa ñëw Italie, xëy na after Atalanta mu laaj confidence, nekkutoon di bokka, su bokkee tey du bokk ëllëg. Italie 30 players dafay nekk si bench. So loolu li nga bokk si team bi, waaye ndax li nga play, that's the problem. But right now fu mu nekk ñëpp gis nañ ko, fu mu nekk tag na play ay five six games, confidence bi ñëwaat na. Lii is very good. Dëgg la, player soo nekkee si team bu mag, soo mënta play, is good nga dem si beneen team loan, nga dem nga mun a play, because football la naka la mun a jooje moo nekk si nga yaa ngi nekk di play regularly. Regularly da nga war di play su fekkee ni football la sakaatuma yow sakatuma am na benn age boo dee toll boobu play rek nga war di def. Play rek nga war di def, play.
Te one thing.
Lii baax na trop.
Fenerbahce Ogala ñëwoon nañ Gambia, seen équipe ci ñu ngi woon Gambia. Am nañ fa scouting mission boo xam ne ñu ngi fa woon, ñëpp gis nañ ko. So we expect to don't be surprised to see more Gambians going, because seen agency si boo xam ñoo ñëw Gambia def fa ay games KG5 foofu noonu, gis nañ players yi, am na yu gars yi recommend. So ñu ngi am yaakaar na ci benn season, don't be surprised.
No, the thing is, these players, that's the reason, that these players can serve as ambassadors. Because if they like OJ Nimo performing in all the clubs, wherever clubs, he can always represent the Gambia and recommend that I knew that there are a lot of talents in the Gambia. You can go there and you're gonna get even better players than me. Agency dofuñ, dañ dee xool profile player bi, xam fan la jógee, ñu xool ne kii su waree jógee si dëkk bu ndaw boobu noonu, if there are huge possibilities that there are other good players in that country. So I mean that could sell a profile of your country as well. And I think it is really important. Comme waxoon nañ ko fi, duñ ci delluwaat. Man personally, buñ jógee ko AFCON, dama foogoon ne that's going to be the gateway to Gambian football. It's going to be like a blockbuster, to be quite honest. Agency dañoo hit dëkk bi, hit ko, because they know that there are a lot of talents in the country. But it's just unfortunate that we need to look at ourselves and our marketing strategies as a country. Yes, I mean there are a lot of players that are going out, young players and you get signed CPD and stuff. Yeah, that's really good. But They need to start proving a point. They need to start having bigger dreams. Not only ne duga dem Europe like des fa. You just want to make your name. If it doesn't happen this club, it will happen to other club. Comme OJ, it's a ñu ko wax fii léegi léegi. It could be a critical example. Going to the US, it doesn't work out, nga ñëwaat back. It's not the end of the world. Where is here now? You can try today, you fail, but that doesn't mean that you're gonna fail again.
And Sana, one thing I love about our play, gis nga ñu ne nit ki balaa nga xam fu mu toll, nga dem fu mu dëkka.
Waaw, loolu.
Soo nekkee Gambian, nga dem seeti Musa Barrow at Bologna, nga gis the love and the profile bu mu fa am, da nga xam ne so if you work hard, you can achieve anything in life. Nga dem Bologna, nga dem Sampdoria, nga gis ñoom Omar Colley, how they are respected within the community ak what they represent, ak Gambian si sax nu njee proud di wax ne kii suma brother la or whatsoever. Moo laa wax ne so if you work hard, at the end of the day, loo bugga mun nga ko achieve, because ñun dañ nekk si jamono boo xam ne football yi tey, hard working players yi dañoo supersede players with talent. Léegi foofu lañ toll. Football bi dafa change.
Talent moom, talent rek doyatul de.
Football dafa change, football dafa change. Léegi da nga gis koo xam ne yow da ngaa bañ koo xam ne he is more talented, but li nga si nar nar ko si. So I think that aspect of football moom la Gambian si war a bàyyi xel, mooy in terms of adjust seen boppa, amee target. Nga dem Belgium ne non, man fii moom naa fay jaar bu ko man I met a Nigerian guy last week Friday at the bus stop. Mu ngi jógee Nigeria, mu ngi ñëw fii, ma di ko laaj, mu ne ma, "Bro, I'm a center back. I want to go. I have a target." Ma ne ko, "Where do you want to go?" Mu ne ma, "Somewhere bigger and more money." So kooku loolu la moo nelawee. Bu mu ñëwee fii, instead of mu dëkk si apartment, club bi di nga am ay apartment si boori stade bi, foofu la dëkka. Mu ne moom bëggul apartment, foofu is enough, am na lal, am na télévision, am na waañ, am na lépp. Mu ne ma, "I don't want to be here 2 years." So you see, that guy has set his goal ne dafa play boo xam ne he gonna go, and that is the way forward. Da nga ne man fii ligue bi si man yoon la, dama fay ñëw ma wane ne am superior, gars yi jaay ma 2 million, 3 million, ma dem Belgium. Su ma jógee Belgium au Suisse, ma toj fa, maa nga France, Spain. That's how you do it. That's how you do it. So I expect ne this young Gambians yi nga xam ne ñu ngi ñëw, we expect ñoom to be a little bit different comme ak seen mag yi.
Here, Habib, naa la cut forward. Here is an interesting comment, and I want everybody to go through it and read it.
Who's that?
Abdoulaye Ba, one of the top journalists. I mean, at some point, Amoon nañ ko fi West Coast Radio.
West Coast.
Amoon nañ ko fi last year prior to the
Waaw, Abdoulaye Ba,
Mr.
AFCON.
Bala, lay lay la.
And then he's been keen follower of Gambian football. But this is what he has to say. Coach, our brand of football during the AFCON will never attract scouts in a million years. I mean, the only winner was Tom. Temporary glory for the name of the country. Good show. Hi to Aziz and Habib. Here is the thing. We can't be critical at that point of AFCON because ñun loolu lañ no, we were just like there for the first time.
Spot on. Spot on.
People would say whatever results we had is fine, winning, that's all what matters. But hey, now is the time to be critical about the whole thing. This is the time. So gisee ñu bare ngay, we doesn't agree with the style of play of the national team. This is what we to me, foog naa ne wax naa ko on several times. This is an opportunity for us to sell the Gambia. This is an opportunity for Gambia to sell football. But I mean, the coach was so scared, skeptical. I mean, I don't know how am I going to call it. He's more results oriented instead of developmental oriented. Here we are. Sometimes it's hard to understand because ordinary Gambians lu ñoo xalaat mooy na team bi win rek, su winee baax na. But comme Abdoulaye li ma woon is spot on. The brand of football matters. It matters to the international community. I mean to the international scouts, because that is what they're looking for. They're looking for those talents.
So if you don't allow the players to execute their talents, to execute liñ mun, it's gonna be really, really hard. Aziz, what's your take on Abdullah's statement?
Abdullah is always on point. Dama ko dee bàyyi xel. I know ne man yaa xam ne he knows. Abdullah Abiyai, they are always on point. Ñoom dañ dee ñëw gaay wax lan moo nekk di happen ak affaire si naka la nekk di doyee. AFCON bi ñëpp xam ne naka la fa demee because of lu mu wax dëgg la. Tom dafa ñëwoon pour moom mu jaay boppam instead of dëkk bi jaay seen boppa ak players yi develop jaay seen boppa. That was out of the topic. Players yi am nañ ne luñ doon système bu ñu doon play, ah, ñun ñëpp gis nañ loolu noonu. Ku ñu daan score si tournament, si time qualification, Assane bu ñëwee tournament bi, you know, score it ba pare nekku di play game. Su play tey mu génn ko ëllëg, mu génn isi ko second half. Ñëpp gis nañ naka la fa demee. But the problem is, wax nañ ko, waxaati ko, di ko waxaat, te fi la ñoo toog di ko wax, di ko wax, di ko wax every day. As far as Tom mu ngi si national team bi, nu moo play nii, nii la moo bugg di play rek. Moom utut dara, moom resource la moo ut, dem taxaw, wéeru, daw, ñu score benn goal, mu ñëwaat taxaw. Su Yàlla tere tere ko, suñu benn suñu score, mu door a def ne dafa génn, fekk léet na. Comme ñun suñ match yi ñu am problème yëpp, lan moo happen against Cameroon? Dafa dem wéeru play, wéeru first half bi yëpp. Second half bi ne dafa génn rek, ñu score rek, mu ne dafa génn. Obviously foofu dañ ñoo yokkal, obviously dañ ñoo yokkal because of loolu nekkutoon suñ privé. Ñun we don't have nothing to lose, especially ngay play against Cameroon, biir Cameroon. Génn leen ngeen play seen own play, because am na last week am na ko wax ne dafa tase benn Cameroon, Cameroon mi nekkoon ne tournament bi play lu gaay play yëpp against Gambia gaay gën a play. Te loolu dëgg la, xam nga ko wax, because soo gisee ñii nii wutu la, waaye bu amoon Comoros dañ doon play against Cameroon 10 against 11, ñu woon seen play bi red card. Ñoo gën dañ match bi yëpp gaa yi ko play ba match bi jeex, because of ñoom yaakamti woon, defuñ dara, gaa yi doon play still na gaa yi doon play seen way of football. Change loolu taxul gaa yi change. But ñun ñu la ñoo play as far as Tom mu ngi fa dëkk bi, comme ñu xam football, ñu bugg a football, suñu match bi nañ nekk di mer because
Waaw, dina duñ am nañ 30 minutes, dinañ xuus si some part of the show, because this is a very, very important topic regarding our way of football, and I think it's high time pour ñu door the question loolu. If you ask me, from what I know, what I see is I think we have got talents, very good talents. We just need to allow players to come up with what they can do. In modern football, it's about play. We need to give players opportunity to be, to execute the game. And ñun naturally, foog naa ne anytime suñ build up ñu bàyyi players yi am that little bit of freedom, dañ dee gis lifin bi, dañ dee gis benefit bi. Waaye dinañ ko bàyyi topic bi to another day, because our under 20, it's right on the middle of their preparation ci under 20 championship bi in Egypt. Shortly dinañ am agenda Aliou Wenga, koo xam ne dinañu join. Yep.
I want to add a little bit something concerning this topic, but I won't escape.
Okay.
Because it's really important. So now, gisuma la de.
Ah, maa ngi ñëw ne Aliou li. Okay, go on.
Yeah, because the thing is, what Abdullah Ba is talking about is spot on. Loolu, am na time fii waxoon nañ ko fi, we discuss about it. Gis nga tey su ma la waxee ne how many Gambians top defenders are playing, doo compter lu bari. Waaye su ma la waxee how many wide players do we have, flank players or attacking players, you can count 10 to 15. So meaning the strength of our team is on attack. Te anytime Gambia lose, ñu comme ñu jiituñu, soo xoolee team bi nu ngay réacté is always positive. Saa buñ songee dañ dee create ay chances. Ñoom Modou Barrow, ñoom Steve, ñoom Moussa Barrow, ñoom Jamano, ñoom Ibrahima Koli, ñoom Bambalay, these are all 1v1 play ñoo xam ne dañ laa jël. So léegi, why do we always have to wait until ñu nekk, until ñu jël goal? Because soo jëlee goal nga bëgg a songa, you are vulnerable to jël a second goal. It's very obvious. I met this Cameroonian international scout la. Bu ma nee am from Gambia rek, mu ne ma, mu ree, mu ne, "But what were you guys thinking?"
Play nine defenders against us. Mu ne ma the only good match we played was against Gambia, because we played against Comoros boo xam ne half of the team was coronavirus affected. A defender moo doon play goalkeeper, and it was a 2-1 bu tànga jër. Comoros of all people. So I think what this guy is saying, Abdoulaye Ba, he's spot on.
Yeah, it's spot on.
and then Loolu, hey, guess what? Guess what? Sénégal seen CHAN team bi win ko bi nii, three players dem nañ.
Bëggoon naa see wax sax.
Dem nañ, three players went to Metz sana, three.
Waaw.
Bëggoon naa see wax after.
Waaw, dinaa la bàyyi di end.
Three players yëpp a ngi play seen under 20 bi, xam nga. Gars yi demaguñ de, gars yi demaguñ Metz de, ñëpp a ngi play seen Under 20 bi.
Demaguñ.
Ñëpp a ngi play.
Xam nga ne ñun kon, xam nga ne Sénégal, the chance of winning the under 20, those three players, surtout Lamine Camara boobu noonu.
Lamine Camara la.
Habib,
seen number 10 bi.
Habib, balaa ñoo xuus, am na spending 35 minutes, so balaa ñoo dem si under 20 bi, we're gonna just do a quick rundown of the GFF week 6.
Cuka tamit, Cuka mu ngi move, mu ngi dem loan fii nii, naka la tudd, fanaa Slovenia.
Slovakia.
Slovakia.
Slovakia, Slovakia.
Yeah.
Cuka tam mu ngi dem.
Yeah, that's also, I think it's a good step for him as well.
Yeah. Team bi nañ play si team baa ngi play conference sa fanaa.
Conference, that's good for him. Week 6, National League, sponsored by Baluwo. I mean, interesting results. And I know Habib Fall would like this. Hawks Walidan is another fierce rival. You know why Walidan came on top 1-0 in Banjul, and Fortune Falcons. Fortune seems like they send defeat bi has stretched to two games without a win. Falcons 1-0 winners. Real de Banjul Samga 5-0. And PSV Vélingara versus Team Rhino. Rhino came on top. That's also Nema Wellingara derby. You know, Rhino won 2-1. That has changed the dynamics of the whole thing in the table standing in the GFF First Division League. So loolu fi ma delloowaat back, and we're still gonna take reference from Habib li ma doon wax at the beginning of the season. Let's see after 10 games what is going to happen. Fortune started brightly. I mean, four games in a row, win yëpp. You know, sit I think five, four games in a row, win yëpp. But they came and sent last two games they lost, and that took them to fourth position. That loss took them to fourth position on 12 points. Real de Banjul came on top, back-to-back wins, with 14 points, goal difference 10. Biko second, ñoom tam tegalante nañ two games, seen past two games dañ ko win. Mooy prior to those two games, seen prior to those two last two games, dañ lose two games in a row. And they also sit at 12. Marimo still undefeated together with Real de Banjul, sitting at 12 points. Fortune 12, Falcons 11, big jump. Team Rhino 10, GAF 10, Walidan 9, Gamtel 8, Samga 8, Wa Banjul, Banjul United 7, Brikama 5, Greater Tomorrow on 13th position, 5 points, Wa Banjul 4 points, Hawks 4 points, PSV Wellingara 1 point. Technically, from 10 position, then the 14, 6 points mooy seen difference bi. Habib, what is your take on that under 2 minutes? Balaa ñoo mun a move on to the under 20.
Ah, league bi moom, Gambia booy lañ xamante, somebody might be playing in Team Rhino, which you might deem as a small team, waaye moo tax a play ku nekk Real or Wallidan. So booy xamante ne ñoom neen la. So it's just about having a good setup, a good technical team mu mun a get the best out of the team. Gambia team si munante wuñ. So if you can spend the little bit of money, motivate sa team, ñuy train correctly, nga am a very good coach, Mun nga am an edge over the others, surtout soo amee squad boo xam ne xëy na you might be looking at they are injury free, but team si Gambia yi, seen difference sometimes is about who is taking the most chances. Team si munantewul because doo dee xaar di nga gis team mu dominate team entirely, daf dee am de, waaye du bari. So table bi, like I said, man dama waxoon ne fekk ñu play ay 10 games, team si mun a yëngatu, ñu mun a génnee the top from the rest. But ba léegi biko xam nga from back to back defeat to back to back victories, te loolu yaa ngi gis fu mu ko yóbbu. Even though Real are yet to lose, waaye because of Real dafa draw ñaari match, so ñaari match loolu is 2 points. So soo winee back to back da ngaa jege. So it's gonna be a very interesting league. Fortune tamit they started very, very brightly. They have a very good squad, and ñoom den drop points against teams yoo xam ne maybe on paper doo ko foog, doo fa ne they will drop points against those teams, and they did. So league bi is very, very difficult to predict.
But mark you, against Falcons, the Falcons collected 4 points last season out of a possible six from
I was not at the game against Falcons, but according to sources, somebody who was at the game, he said Falcons were the better team. Man, I didn't watch the game.
No, I'm just taking reference from seen last year.
Last season.
Game C. Last year when they play in the league, seen two leg, the Falcons came on top with 4 points out of a possible six. So Falcons went into this game full of confidence. In fact, it's on now on Facebook page. They lamenting strongly even on preseason they beat Fortune. So it seems like ñoom tamit seen
Waaye soo xoolee this Fortune team, Fortune seen team bi this year is way, way better than bu last year bi. Team bi dafa am depth, dafa am depth in every area. Maybe dinañ miss seen half back, back right bi ak Moses, waaye duñ ko feel because seen centre backs yi ñoom they got around four to five centre backs. So su Moses demee ak half back bi, they still have that boy from Yusufa from waa Banjul, fantastic player. They have their captain, they have Ray. Ñoom nekkuñ ñoo xam ne this under 20 dafa na hot because they got replacement. I don't know what went wrong bañ lose back to back, but it's football. Like I said, team si Gambia yi munantewuñ te team soo ko ragalutee munu la. So Real de Banjul gis nañ tam suma gars yi ñëw nañ Samga ak Real daf dee tough down the years, daf dee tough, ay draw la o maa ngi 2-1-1, daf dee métti. So waaye according to ñi nga xam ne they were at Basori, ñu ne it was a master class from the team. So Gis nga ko.
Seetaan naa ko.
So maybe the coach bi es bi, because coach bi dafa yàgga door pre-season ak players yi, xëy na players yi ñu ngi start di understand what he wanted and how he want to play. So five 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 star moom, so winning five nag, it means you played well. So we expect some very tough matches to come. So like I said, fii ba 10 games, soo caaxaanee, dafa nekk tight, dafa tight. Ok, am na teams yoo xam ne nag they might have problem if the under 20 is doing well in Egypt. Like for instance, am na teams yoo xam ne they have no, you have
Yeah, dinañ.
No, I mean, Biko have, Biko have.
Waaw, dinañ ñëw si loolu shortly. Aziz, naa la bàyyi rek, nga share sa thoughts on the week 6 of the GFF Baluwo sponsored league, week 6 bi. It's some interesting results. Seetaan nga Real de Banjul Samga, and you can tell us a little bit about that game.
Seetaan naa match Real bi, seetaan naa Hawks tuuti tamit ak waa Seetaan naa tuuti.
Ñoo wal daal.
Real, they are playing very good, but benn problème moo am. I'm very sorry, su fekkee ne gars yi mën nañu maintain seen players yi ba league bi jeex, su fekkee ne gars yi toogul da bàyyi six seven players, ñu bàyyi waat gars yi dem.
Waaw, na woon fa woon, na woon fa woon.
Suñ bàyyee five six players, they gonna have problem. But right now su Bayanu ak Gaucho demee sax, they have depth fu mu nekk nii, ñi nga xam ne mën nañu. Waaye suñu béyee ba league bi dem ba si kanam, comme ni ko gars yi defee, ñu play 10 games, gars yi jaay yóbbu five six seven players Estonia, nañ xalaat ne bi dafa demaat comme ni woon rek.
Waaw, absolutely.
Fa ñun tam seetaanu naa Seetlu naa seen benn game. Ah, yow, I think ne against waa Banjul, I don't know, Banjul United. Fortune, lu Habib wax dëgg la. Xaw Fortune, they have a very good team. Ñoom tamit with experienced players yi nga xam ne yàgg ñu.
Yeah, I know.
Ñoom loolu la gaay am. Xaw ma lan moo nekk problème bi ba ñu ne ñu lose seen gars yi, lose seen game si seen, yow, seen game si passé nii. But yow, ñoom tam they have a good player, they have a good players. Hawks.
Very good players.
Ñoom Hawks dinañ struggle because of Hawks, ñoom dañ lost seen key players yi nga xam ne ñoo nekkoon, ñoo leen doon dimbale last year. Te ñoom su gaay moytuwut, su gaay teelut a yow regroupe, gaay ñëwaat, gaay si seen boppa, su ba second round bi dem, su gaay nekkee si suba suuf, nañ am problème pour gaay mun a yow, pour gaay mun a stay si league bi. So I think ne right now la gaay war a jéem a seen dafa def Hawks. Maa bés ni ki tey ma Hawks, waa Banjul, ñoom ñaar daal, I think ne su gaay moytuwut, foog mu am ko seen drop dem si second division bi. Ba pare sana second division bi, man fa naa second division bi sax moo gën a interesting si bi than the first.
Yeah, dinañ next, probably on Wednesday dinañ gën a review second division bi.
Yeah, second division.
We will walk that through because it's like it's one of the leagues bi gën a interesting.
Bu gën a interesting.
Bi first division la, but the second division is a lot of competition out there. And BK Milan, and BST, BST are doing extremely, you get set the pace in the second division, and I think we'll come to that.
BK Milan
Agenda, xaaral ñu bàyyi la rek nga nuyoo. Su ko defee rek ñu xuus si Si programme.
Sana. Sana.
Ah.
Wax ko ne, waxal ma agenda ne lampa yu diim yi si néeg yi dafa xewi. Agenda bandi la de, lampa bi leeru.
Non, waaye agenda, xanaa doo dee bàyyi agenda du dee taal lampa de. Agenda moom.
Old school la. Yee.
Du dee taal lampa moom. Feesaan bi du dee bëgg kenn du gis lii bi, kenn du ko dee sago laajal raas na la ko.
Non, naa start di ko post more often on Gam Football Fan Forum, nit ñi mun koo xamee. Fa ñu xamee ko, fa ñu xamee ko.
Agenda.
Isaan.
Ah, dafa doon bu gis tiibaagum laay naa bi.
Non, internet bi foofu is a problème, man, te dafa seer.
Yeah, waaye nañ ko amaat, nañ amaat Aliou, dina ñëwaat. And then, yeah, I think ne mu ngi try pour dugg ak audio. Agenda. Hello, Aliou.
Non, Sénégal internet is a problem.
Yeah, that's the problem. I mean, Dinañ go straight, comme suñ amee Aliou rek nañ ko dugal moom straight.
Ba pare dafa seer. Yeah.
Dinañ dem quickly, these week 7 fixtures ci second division bi. Ëllëg am nañ BK Milan, Young Africans, Bakau, Bombada before you Kiang, Brikama, BST Hearts, Yundum, Elite ak Kute Jombulu, Basori. So these are the second division fixtures we have tomorrow. And waaye dinañ go straight to the under 20. Gis nañ ne coach Abdoulaye Bojang name na 25 man squad am bi. And then I just had it in front of me right now. Goalkeeper si Pa Ibu Danfa, waa Banjul.
Lopez.
Ibrahima Jete, TMT. Yukasi Sanyang, Steve Biko. And then am nañ Mohamedou Bajo, Granada, Spain. He's one of the foreign-based players. Me,
Waaw, mooy ndaw jógee Talinding.
Yeah. Bailo Ba, Hawks. Kajali Drame, Cape Town. Moom tamit one of the foreign-based players. Momodou Saliou Diallo, waa Banjul. Haruna Rasid Njai, Gunjur. Mohamed Sawane, Tengej, Senegal.
Mboma.
Aliou Jiba. Those are the midfielders. Aliou Jiba. Real de Banjul. Mohamed Job, Real de Banjul. Defenders yi am nañ Balamin Sow, yeah, Balamin Sow, Tenerife, Spain. Sedi Sanyang, Hawks. Alaji Sen, Hansen, Denmark. Moom tamit one of the foreign based players la.
He was the captain.
Am nañ Dembo Sedikan, Steve Biko, Moses Jaju, Fortune, Bakary Jawara, Fortune, Mamadou Ba, Team Rhino, Am nañ the forward players yi: Salifou Koli, Real de Banjul, Mansour Mbaye, Banjul United, Ismaila Mane, Steve Biko, Ibrahima Singate, Slavia Prague, Adama Bojang, Steve Biko, Mamin Sanyang, Bayern Munich, one of the foreign-based players, and Momodou Lamin Marong, Interclub Angola. Big, big, big name, big squad. And Biko, gis nañ fa am nañ fa four players in the team. Real de Banjul also had a couple, I think, if I'm right, three players in the team. Waa Banjul have a couple. Hawks FC probably ñoom tamit am nañ three si team bi. And I think it's a strong selection. Agenda, yow ñu bàyyi la, you've watched these players play, most of them, 90% of them are playing in the league. What did you make of the si selection yi under 20 bi bu war a dem si Egypt 2023?
Hey Agenda, tey mu neex de.
Agenda, yaa ma dégg?
Agenda indi na mi wooy xam nga Gambia.
Habib, let's go straight to that. Seetaan nga some of them. You did you following closely some of them, but I think a notable inclusion to me is Amamina from Bayern Munich. Include ko si squad bi. I think we've heard a lot about that kid. I have not seen him play though, but we have a lot about him, and I think it is important to try to engage our talents as early as possible because playing for Bayern Munich seen youth team bi must be a player with a great potential.
Waaw, loolu is a pass, is a pass. Loolu amul débat. If you are playing for Bayern Munich reserve team, is a pass because yaa ngi train si yaa ngi nekk at a level boo xam ne you are learning football the right way with the right people, with a conducive environment boo xam ne it's all football. So having him in the squad is a plus. Catch them young, gaaw ko boole mu feel ne moom waa fii la, su ko defee boobu nekk history. Team bi moom is a solid team, to be honest. Am na when it comes to mun ngaa wax ne there are players yoo xam ne if you watch the league, mun ngaa feel ne they should be there in terms of seen potential, in terms of the number of goals you score ak assist ak seen impact si games yi. Am na ñoo xam ne seen ni ñu bokkee si squad bi is beyond, doo ko mën a understand, mu ngi fa. But the positive side tam mu ngi fa, mooy there is a solid team boo xam ne soo xoolee in all departments, from the defense, because soo xoolee defense bi is jam-packed. Alaaji Seen, he was the captain, top center back. Boo gisee mu dem Denmark, gars yi sign ko 6 months, moo laa woon ne he got potential. So loolu nekkul debate. Lama, perfect center back. He was with the under 23, he did well. Am na height, good with the ball, super. Dembo, the kid from Biko, strong, strong defender, very agile. Moses. So da nga gis ne apart from three players also yi nga pinpoint ne I think there are other players ñoo xam ne they are more deserving, but generally the team bi nga xam ne mooy dem ni AFCON, li nga see woore mooy ndax dina jël, but the quality is enormous. Quality bi moom is full, because soo xoolee si forward bi, I don't know what's gonna happen, but Kajali Drame used to be the captain. Buñ seen last under 20 bi, moom lañ hand over woon ban bi as the captain, and Bill was also among the captain, but gis naa ne si wafu bi Alhaji Sène was the captain. So maybe there is a change of leadership in the team. Waaye loolu important ay captain. Lu important mooy nga am a player like Kajali in the team, nga am a player like Raul in the team, nga am a player like this kid coming from Germany. So loolu yëpp is a plus. So forward line bi it's full. Midfield bi tamit is full, because soo amee that Bajo boy is a very encore, nga am Mboma, nga am Rasidi from Gunjur, nga am foofu ñoom Gaucho. So I think all and all, 95, 98% of the team is damn solid.
Suma only worry mooy all our opponents are having test matches, proper test matches. Sénégal ñu ngi play ak Zambia in Sénégal, dem play ak Tunis. Ñun we are playing with the locals at home. It's not bad, but loolu nekkul the level bu war a push team bi, because di dóor ñoom Marimo 2-0 doesn't define the proper setup, because you're gonna meet with the best teams in Africa, because li AFCON la, nekkut WAFU, AFCON la. So suma only worry right now, apart from lu ma la wax noonu, mooy team bi is yet to be tested with an opponent boo xam ne, because Sénégal team si ñoo player yëpp, they are in the AFCON. Zambia mu ngi fa, Tunisia mu ngi fa, so they are testing themselves. So Gambia should have done the same, but unfortunately team bi demagut, because I understand the team bi du gonna camp tey and they're gonna play another test match against BK Milan.
And they're probably gonna leave on Monday.
So I think li nga xam ne moo gën a proper mooy ñu team bi am at least two test matches, comme nañ ko defee woon bu nga dem Mauritanie, dem play.
I think Sunday.
Yeah, but they said, according to the statement I saw from the federation, they said that they are working on test games before seen first game bi. So guy leave it to the tournament proper.
When is
Yeah, but
How efficient or effective is that?
No, the more So play very close to your first matches, it's not healthy.
We don't know. Yeah, I mean, it's like I think that preparatory wise, Gambia, we are always behind. We don't prepare early. Loolu laa bëggoon a ñëw si Aziz. How important it is for team to have a proper, if I mean a proper preparation, I mean that the coach like Matar used to do. Matar will start training most of the time well ahead of time, two, three times a week. The bala things in the jege, mu start having the boys training like 5 days a week. Yes, ñun yëpp luñ doon jooy, luñ dee gën a jooy most of the time, especially me, is if the players are competing, league bi mu ngi on, you don't have to worry a lot about their physical abilities. The coach don't have to worry a lot about that. You can worry about the tactical approach of the game or sa tactical liggéey bi li nga war a def, nga focus on loolu and their mentalities. But how important it is for us to start preparing as early as we can in time when we go to continental championship.
Sana dafa important pour ñu dee mun a teel ñu teel a préparer. Always ñun lii history la, always daf dee nekk di repeat, dafa nekk di repeat itself. Ñun sax xam nga number one fu ñu dem play Tunis, Tunis gaa ngi si winter, Tunis a ngi seeda, Tunis dafa seeda, gaa ngi winter, gaa ngi winter right now. Te Tunis daf dee over, Tunis dafa seeda bu baax a baax a baax. Gis nga soo seetaanee
Egypt, Egypt.
Egypt dafa over seeda. Ji nga soo seetaanee CHAN bi passé nii, li nga gis same thing dafa happen. Waaye ji nga Sénégal, ñoom ñu ne balaa xam ne foofu dafa seeda, dañ dem fanaa one week, dañ dem one week, xaw ma 2 weeks before, gars yi dem biir Algeria, dem play ak Algeria test game. Gars yi toog fa seen players yi miin seeda bi one week or yow or so. Ñun why not? Bu yàgga man dama foog ne suñu mënoon dem Morocco sax, dem toog fa 2 weeks, camp fa am
Comme am nañ lu GFF di ooyee ne am nañ am MOU ak Moroccan Federation bi, mun nañoo camp suñ national team. I think this would have been a perfect opportunity to take these boys, at least ñu amee 2 weeks training camp prior to this
dem bi Morocco am fa suñu benn test game ak ñaari test game sax, gars yi dem, gars yi yow gars yi am ko fa, nga xam ne gars yi nañ am weather bi, nañ am everything. Waaye léegi suñ demee Egypt straight away, suñ demagum, suñ demee, weather bi dina leen jox problème for the first days yi. Te xaw ma naa gars yi nañ suñ demee nañ de su ñoo dem nañoo yóbbaale winter clothes, because Sénégal doo gis gars yi bu gars yi di train, gars yi ngi sol jacket yu mag yuñ fi dee sol ñun soo dee play fii si winter bi. Yooyu la gars yi soloon yow su gars yi nekk di train. Yooyu yëpp gars yi dañ ko la bàyyi xel. Su gars yi di dem, dañ war a yóbbaale winter clothes ba pare, dañ war a dem wala miinaat weather bi. Kon Habib mu ngi ko wax, buñ demee ñu war a play 5 days.
Ñu war a play in 5 days, ñu bëgg a am test match ci diggante bi. Xam nga ne players yëpp dañoo nekk di moytu. So boobu noonu test match bi nekk loo xam ne dafa nekk living. But before, I think ne one week or 10 days balaa tournament bi, suñu amoon test game, ñu am a good guy am a good test rather than we play ak BK Milan, Fortune and all these teams. Man loolu laa foog. Préparation bi waroon naa gën a mun a baax. Ba pare team bi, comme ni ko Habib waxee, soo gisee in paper is a very good team. Ni nga ne xëj na comme am na man si man am na players yoo xam ne nii man last year ma play si league bi, dama ko defee ba léegi. That boy, xaw ma dafa gaañu, I don't know, is that left back ku nekkoon Marimo, kooku am na place si national team yi Gambia from under 23 to under 20. Kooku xale la. I don't know xam nga lan mooy problème bi, gars yi duñ ko dee pick si national team yi, but kooku noonu am na place si national seen under 20 yi ak seen under 23 yi, seen yow seen junior catégorie si am na fa place. Wal leen di seet ñu parce que place yooyu noonu, yow ñu isi gars yi si team bi. Ba pare leneen tam mu ngi si lii is a big opportunity pour players yuy dem. Players yuy dem is a big opportunity bu mag la, because under 20 la yow African Cup scouts yëpp dañ faa nekka. Sénégal seen gars yi dañ dem si CHAN team bi, gars yi dem, gars yi play. Alamu tey am na players yu bari ñu ngi lay identify, gars yi ngay dem. That young player ku nekk Génération Foot, ñetti player Génération Foot yooyu noonu, seen midfield player bi, kooku mu doon play comme kooku ngay play comme ñoom Gana Gueye. Kooku dat dee kooku he is very good. Ku nekkoon si diggi field bi, boy bu ndaw boobu noonu, moom dafa la dem France, ñoom ñetta ñëpp dañ war a dem France. So ñun tamit suñ players yi, ñu ngi ñaanal gars yi su gars yi demee, gars yi amee good tournament, ñoom ñëpp ñoo xam ne amuñ contrat ñëpp, Yàlla may leen gars yi am contrat, because ñoom tam si la gars yi yaakaar.
Yeah, I think the mentality has to be right. This kind of competitions are there to sell players. Ñun ñëpp xam nañ ne most of the European scouts would be there to watch, and then it is up to players the opportunity to go and show what they can do. And I think talent wise, ñun ñëpp agree nañ ne Gambia has a lot of talent. But how we nurture the talent, how we take that big step in our careers.
Because
always daf dee nekk loo xam ne la daf dee doy waar trop léegoo léegi.
Because foog naa last under 20 bu gaay play biir la te boobu lifin la woon, waa bu gaay play woon biir Mauritania. After that ñëpp gis nañ result bi. We have kan fanaa am na five six players ñëpp fa la gaay amee contrat, gaay dem, yow gaay nekk professionnel. So this is the perfect way pour ñoom ñu mun a gaay mun a yow gaay mun a dem, gaay jaay seen boppa. Te ay te Lay Bojang moom daf dee bëgg di play that, moom daf dee bëgg di play football. Moom du dem di play comme nu Tom dee play, non, moom daf dee bëgg di play football moom.
Yeah, I mean, at some point, you have to take a risk. You know, da nga war a minimize sa league si rek. You just have to understand when to take it, how to take it. But at some point, I'm not a lie. Everybody knows him of being like somebody who is developmental. And I hope he will have that offensive, that attacking mentality, just to allow the players to showcase what they can do on the pitch. And I think
Sara, yow coach nga léegi, kan mooy gars yi seen assistant bi comme que ne daxa Fodé?
No, loolu am nga waxi Fodé. Fodé is like dafa complicated rek, waaye it's done and dusted. I think I don't even pay attention of the nekk si technical team bi. But I think with what I have had, Yaya is still there. Yaya Mane. It's still
Yaya dama ko dee gis su gars yi train moom.
Yeah, Yaya, am nga, it's like ñun suñ authorities yi dañ dee doy waar léegoo léegi. Yaya has always been there. Moo nekkoon number two Matar bi ever since.
Waaw, yeah.
So they bring in these ñoom it neen ñu indi Fodé teg ko fa, impose ko pour mu nekk assistant Matar. That was a big, big fight, but Matar stood his ground. Ñëpp xam nañ ko. People, I mean, it's in the open.
And then you ask the question, Sana. Xam nga foofu noonu ban question mooy ñëw?
Waaw.
Where was that love coming from? They have to condition Matar ne ko Fodé has to be number two. What has changed?
I know, I know.
What has changed?
That's what I'm saying. You Because Matar, could you believe Yaya understand naa ne from someone in the federation bi gars yi di am meeting boobu noonu, it was a big fight between ñoom it nen, three of them, top, top, top officials at the federation.
What has changed?
Ñu naan ne ñun kii lañ recommend mu nekk sa assistant mooy Fodé, but I mean, Fodé wasn't at that meeting.
No, waaye boy, Sana,
Why here is the thing. They were only trying to frustrate Yaya, but Yaya stood his ground. I understand Matar said he want Yaya to be his assistant. So bàyyi xel bu team bi demee Morocco, Matar was home. Ñu ne Matar dafa amoon COVID. Allege ne Matar dafa amoon COVID. Waaye Matar said amutoon COVID moom.
Te amoon COVID.
So
Oh, COVID.
Obviously, he was there. Xëy na per diem buñ bëgg a buñ waroon a am.
Dañ ko dog.
Gars yi bëggul pour mu bañ koo am, ñoom ñu tëdd si xaalis bi. Ñoom loolu mooy seen jikko. So and then soo bàyyi xel the test game buñ play in Morocco, Yaya was the number two. But Matar dafa stabilize technical team am bi. But fast forward, understand naa ne Fodé was given the opportunity pour mu jël team bi, dem select team bi. Ba Fodé select team bi, ba days before mu war a start training, ñu technical director bi inform ko ne, then instead of moom léegi Lai Bojang mooy nekk assistant, mooy nekk head coach bi. So moom dina nekk si technical team bi.
No, waaye dëgga dëgga, dëgga dëgga, they did him dirty.
I mean,
They, no, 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 no.
I asked question. I asked question. I said that in the first place, su fekkoon ne man la, I was appointed as the head coach of the team. Ma select suma players yi ñëw 11 hour ñu ne ma ne déedéet. Just for tranquility and peace and technical team bi am peace. Man dama doon step aside. I would have allowed Lai to select like an assistant pour mu liggéey ak moom.
Exactly.
It wasn't conducive. It wasn't for
No, because xëy na Because xëy na ba pare, xëy na ba pare.
for the technical team.
Yow ñu ne la you are the head coach. You are informed. Yow right now yaa ngi prepare.
Pass list bi Fodé pass, dafa pass his own list. Players
Boy, guy, boy, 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 Aziz, these people, xam nga Gambia, Aziz, Gambia, xam nga sama doole Gambia daf day rey his own people.
People, yeah.
Lan la Fodé ba def lu ñaaw, lu bon?
No, then
Wait, wait, no, dëgg nga Jamfa. No, Jamfa is always close. Te lu gën a funny mooy ñi nga xam ne ñoo jël this decision ñëpp am na ñoo Fodé very cordial relationship down the years.
Fodé
Fodé lu mu def? No, but
No, it's only because Walidan doesn't support their supporting them in the elections, and that's it. You have to be crystal clear on this issue. But this has nothing to do.
Mane,
This has nothing to do with Fodé.
Sana, Sana, Fodé, Wallidan du vote. Dëgg la, Fodé is Wallidan through and through. Fodé du vote Wallidan. Yaa ma understand?
Habib, gis nga Sénégal, kii nii nekk Génération Foot, naka la waa ji tudda, borom Génération Foot kii waa ji, naka la tudda? Kooku moom moo doon taxaw, moom moo Augustin Senghor, ñoom ñaara nekkoon di taxaw si pour nekk président. So kooku noonu ñoom ñaar gaa nekkoon di taxaw, waaye ni nga gis ne still now Sénégal xam nañ ne Sénégal du Gambie de. Seen team su gaa di pick di nga seen team bi Génération Foot ñoo fa ëppa. Because xam nañ ne gaa nekk Génération ñoo fa ëppa, seen goalkeeper trainer yeeg everything, ñëpp Génération Foot la gaa yi jógee. Everybody, amul ne kii fii la nekkoon, kii fii la nekkoon, kii fii la nekkoon.
No, I mean, as is loolu laay wax ni time politics su ñëwee, everybody wants you want a position, then jeex na, dafa jeex. We focus. Waaye ñun our football federation, it is one of the most disgusting federation you could ever have. You don't support them, ñoom dañ dee feel ne ñoom federation boobu noonu they own it. They don't even care. They don't even put the interest of the country first at this crucial time. Léegi fu mu nekk nii, Fodé su laajee Abdoulaye Bojang, "What happened?" The answer would be, "I don't know, man, I'm not aware." Relationship yaa ngi indi, yaa ngi indi relationship bi Fodé ak Abdoulaye, you know, you making it messy.
Sana, you can't even ask Lai about this.
this is what they good at. Divide and
Lai is an employee.
But Habib, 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 here's the thing. You can ask Ablai about this.
Loo ko laaj?
Because the head coach decide who he wants to be his assistant.
No, but no.
Okay, maa ngi ñëw. Here's my argument. Here's my argument. Dama jël reference of Matar. When they brought Fodé pour mu nekk assistant am bi, officially mu ne du nekk assistant am bi, moom Yaya mooy assistant am bi. He stood his ground.
Waaye dëgg la de, dëgg la de.
He stood his ground.
Coach mooy isi assistant.
He said this is what is going to happen. Even ñu dog salary Yaya bi sax, I heard that his salary was cut, but yet still, Let's see Matar stick to it.
No. No, lu ma wax mooy, in this case, loolu nekkut di exist. Nekkut ne Ablaye Bojang mooy choose. Laye Bojang nekkut ne mooy choose. Xam nga, normally coach su la, in fact, Aziz, Gambia duñ jee sign coach at the first place.
But
No, déglu rek, déglu rek. Laye Bojang sign ko contract.
Tom rek moo
Duñ dee sign coach yi. Tey nu gaay daxee kii, ah.
Madi Touré la, mooy président général foot. Madi la, waaw.
Maa dégg.
Dégguñ la de.
Waaye kanam ma call nii waay.
All right, Aziz, comme li ma wax Habib ne, I think we can argue on that position. Man dama feel ne we are in the 21st century. In modern coaching, dama ko dee faral di wax all the time. Coaches should be able to select the people that they can trust, the people that they can work with, the people that fits in their philosophies. Because at the end of the day, it is the responsibility of that coach to fail.
Ñoo xam ne moom
He will be held responsible. So man, in those eras of diw, dañ ko jëlal assistant o kii mooy nekk sa assistant bi, I don't buy that. I don't. And benn coach warta allow kenn, su fekkee ne yaa ngi déggu, waruloo allow kenn ñu jëlal la assistant. Ki ñëw indi, you will not even know whether he fits in your philosophy or not.
Sana, li nga wax nii dama ko dëgëral. Same problème laa fi am. Am na ku ma ko doon waxal, bu ma wax tii booy fuuti, bu ma wax dafa bugg a fuuti ak ndaa, waaye nanguwuñ. Ma ne leen ne léegi damaa bàyyi ma dem suma yoon. Am Yàlla, man maa ngi suma own job. Dama leen ne man maa isi suma ñu ma bugga, ñu ma mën a liggéeyal, ñu ma fa ñu ma mën a liggéeyal, ñooñu lay isi. Soo leen ko buggee, soo leen ko buggutee, ku ma dem suma yoon, yéen ngeen uti keneen. Waaye xam nga lan mooy ñu sonal? Ku nekk, nit ku nekk dafa naa da nga war a am sa kaddu. Soo amutee kaddu rek, amuloo dara. Kaddu nga war a am.
Aziz, xam nga Gambia li problème bi, Gambian coach dañ fo ne coaching youth level mooy yow dem nga arjana. So su leen offee coaching, su leen ko offee, ñoom whatever GFF do or does, they are okay. Ñoom duñ set the rules ne, "Hey, you know what?" And guess what? And guess what?
But here's the thing, Habib. Here's the thing.
No, they allow
Soo laajee GFF officials yi, ñaa ne waaw, coach bi, waaw, coach bi la de.
No. They allow Tom mu ñëw indil ay tubaab every now and then. Yaa ngi ma dégg? Ñii mooy respect nit tubaab, xeeb sa nit ku ñuul. But the thing is, ñun jee jox job bi, yow being the head coach rek, yow kontaan nga.
Habib, soo ma suma boppa.
Ñëpp xam nañ ne Mooy because do you know why? Coach yi si boppam Coach yi si nekkuñ on one platform, Aziz.
Gis nga lii nag.
Coach yi si su nekkoon on one platform, li du xew. Li kon li di xew.
Li nekkut coach rek de, even players yi sax seen problème la gars yi am. Yow suñ la pickee ay under 20, under 17 ak senior school rek, yow da nga fa ne ñii, yow da nga nekk seen slave ba yow sa right sax yow doo ko ñemee wax. Lii si players yi la, lii si Gambie la nekka. Su la nit yi pickee GFF, suñ la pickee ñu ne xay Aziz pick nañ ko under 20, soo demee ñu ne jox ngeen lekk xeer sax, yow da ngaa lekk xeer ne man su ma lekkutee xeer bi, keneen daf ko lekka. Man du ma ko lekka, su ko keneen lekkee loolu problème yi kooku la. Waaye man dinaa taxaw ma fight ne man lii nekkul suma right. Man xam naa man lan laa bëgg ak man fan laa war a dem. Waaye coach nga ñëw nekk coach, ñu pigal la kenn, isil la ko sa assistant ak nu assistant mel, yow nga war a dem, nga war a liggéey, doo óolu kooku pour liggéey moom, waaye ñeme ñu la koo wax.
Because li xew mooy Aziz,
Ku nekk nga am different agenda.
Aziz, li xew mooy coach si
Habib Sana, waaye maa ngi bëgg a suufu Sana, maa ngi bëgg a jël place Sana bi.
Coach yi in the country, they have kabudu. Coach yi koto yi nekk si kaw, ñii ñu ngi àndaa ñii, ñii àndaa ñii. So the thing is, pour ñoom ñu ñëw together as one umbrella, Defend seen right, duñ ko def. Dañoo daxa Aziz Sana kontaan ne xaay xamoon naa ko saa dafa ëppal. Fekk xamul ne That same catapult daf laa dal ëllëg.
maa jël place am.
Daf laa dal.
Du ëllëg sax.
Tey ñoom si coach si am na ñu si diggoon ay position yi coach, ay under 15, ay under 17, time election bi. I have seen them, man gis naa leen de election de ñu ñëw sol simis mel ni kuy taxaw election. Ah, still now lañ leen diggoon joxuñ leen ko. Am na ñu fa diggoon ay place si comité si, joxuñ leen ko. Am na ñu bëggoon a nekk si technical department bi, moo tax ñoom ñu gën a openly di campagne. Suñ demee ba suñ coach si ñooy génn a openly di campagnal di incumbent, moo laa woon ne we had a problem. Te fekk coach si ñëwuñ together, ñoom it neen nañ jàmfaa wante tackle from behind.
No, man, li ma wax is the first vice president of the Coaches Association. Man, my thing is, man, my problem is Fodé Ba's issue. I am really baffled. I'm really surprised that the Coaches Association could not even come in to settle the issue. Up till now, what happens, I don't know. But man su ma doon, su fekkee ne man la, man Sana Yafa laa wax de, man Sana. I was campaigning for Kaba tooth and nail. Li mu dal one third vice president bi, a second vice president of the Coaches Association, mu dal ko. Man mi nekk first vice president, damaa sol suma dala ma dem, the problem will be resolved.
It have to be.
It will be resolved.
But guess what, Sana?
Either hook or crook. But none of them wants to even stand in solidarity with that coach in public.
No,
That shows you have this, I mean, the level of hypocrisy in between the Gambian coaches.
They all have distanced themselves from Fodeba. Miles away.
That's what I'm saying.
Miles away.
That's what I'm saying.
And then Sana, nga xool nu Gambia ndawee ak ñun nuñ bokkee ak nuñ nekkee benn, nga seet how dark we can be. How dark we can be. Su nekkee ne yow you can be happy ne Fodeba, Fodeba.
Dama de wax ne lu dal tey Fodé am na kim daloon. Tey dal na Fodé, ëllëg xëy na man laa dal, mbaa yow, mbaa one of those coaches out there. And this is what is going to happen. When are we going to start fighting our own fights? Ñun, we are not asking for too much. We only asking coaches to be respected. You know, but it looks like the coaches seen boppa, we don't want to be respected. This is what it looks like.
Respect is earned.
I mean, I have defended coaches. I have defended coaches. But Habib si boppam daf dee wax ne I am very defensive. It's not the case. I know that they were. I'm perfectly aware that we're working under a difficult condition in the Gambia. I'm really, but that doesn't mean We have to forgo our principles.
It's not difficult. Sana, it's not difficult. It's not difficult when they are together. Gis nga, in politics, government su dee may xaalis ñi nga xam ne they are his party militants, su leen may 1,000 dalasi, but su bëggee jëli Aziz, because Aziz opposition la, da ko jox million.
5,000.
Yaa ma dégg? Coaches yi, if they were together, if the coaches were together, GFF mënut si ñoom 15, because they are an independent body boo xam ne they have principles, they have a constitution to govern their activities, but you yëpp dañ ko dee violate. You see members of the coaching association. Man, I was on a debate with Jesper on live on Facebook. Live on Facebook, mu ngi defend Team Kaba.
No, he's not only Jasper is not only an ordinary person. He's the
No, lu ma mean mooy, no, lu ma mean.
He's the first vice president of the Coaches Association. Am na yoo xam ne moom he should not have even been there.
Is Jasper not in a Jasper nekkul ci committee bi?
Sana, xam nga fan la, xam nga.
Hay yow trop.
Sana, xam nga fan la ma gën a.
Jasper mu ngi si committee.
Yeah, bu ma nekkee Gambia noonu.
You don't know. Suma mag ji mu ngi si GFF technical committee bi. Is there because loolu mooy gagne-pain, lu français wax gagne-pain, that's his reward. Ana regional president yi nekkoon di support di support Kaba. Ñi demuñ Mauritanie, ñi dem Congo. That's what they are paid. You are paid to sacrifice your people for yow, pour yow kenn nga enjoy.
Well, anyway, we will come to that. We will on the
Hey, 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 hey,
Aziz.
Sana, sa gaay.
Independent.
Sana, sa gaay. Lu ma gën a naxari moo tax bu ma ñëwee Gambie, ma ko doon wax ak kan, Mama Thiam, ma ne ko Amat, man dama yéen dama leen wax, mu ne ma ne ko yéen coach yi fayal leen ngeen dem AFCON, ngeen yéen sa bopp yëpp seen bo AFCON, ngeen defal gaay yi, isil ko gaay yi, ñëw joxaat ko gaay yi. Foofu la coach yi njëkk a, foofu la coach yi njëkk a defee lu njëkk a wrong.
Loolu tuuxi duna la. Tuuxi duna passé wul loolu. Ña gis nga fayda.
Def seen report.
Fayda da nga ko am.
Everything. Ñëw joxaat ko GFF.
Ma ne la, Aziz, gars yi dañ yóbbu jigéen ñi. Man am na jaxa yu ma gis, am na jaxa yu ma gis ñu dem AFCON. Bokkuñ ci sports. Non, bokkuñ ci sports. Man xaw ma kan lañ yóbbu, ba bu ñu demee ba àgga foofu noonu, ma def ay few calls, ma xam ñaa dem through GFF ak ñaa dem through ministry ak ñaa dem through players yi. Xam nga ne players yi dañ fayal seen boy gi dem.
Yeah, yeah.
Xam nga loolu.
Waaw, la ko am nañu yóbbu woon.
Musa Barrow am na ñu yóbbu, ñoom Steve am na ñu yóbbu. They paid. Kan lañ fay xaalis boobu? Kan lañ ko fay?
Ah, kañ. GFF.
Non, lu ma mean.
Bàyyi ma, man ñun xam nañ yëpp.
Léegi, how can you have all those plus, mënuloo yóbbu ñaari coach for free? Ba coach yi, they have to find money for themselves, and then ñu dem AFCON, wàcc benn match against Guinée, xam nga Tunisia, ñoom it ñu ñàkk seen boppa fayda, ne dañoo bind report. Yow kooku si boppam recognize wul la. Pour moom yow important loo pour dem AFCON, mu bàyyi la home.
Ko same thing laa laaj Amat, ma ne ko waaye yéen bi ngeen demee seen gars yi, naka la doon demee si training yi gars yi, naka ñi isiwul leen fa, naka ngeen demee, ñu ne bàyyi ngeen dugg seen training ak seen Yow ak si biir dressing room bi.
Ras. They were not even welcome. They were not even welcome.
Waaye Habib, du ko gis rek de, suma gars yi tamit koto yi vétéran si ñoom koto ñu ne ñoom ñooy vétéran si rek, ñu play 80 si. Ñoom tamit laaj leen.
Boy, boy, we are 22 minutes on top of the hour.
ñoom gars yi,
Ma ne, Gambian bi dafa war a muus. Gis nga nit independent mooy ngay wéy sa xalaat. Waaye soo jaayee sa ngor si ay 5 thou ak fu 5 thou da nga ko lekk in a week. Yow nga jaay sa kaddu si ay 5 thou. Koto use la, they will dump you. Romb la seen four wheel, yow ngay ut taxi au minivan. Ñàkk a fayda dafa passé loolu.
All right, guys. Dinañ cut lifin bi fii because it's about 22 past 22, an hour 22.
Waaw,
It's been an interesting show. Waaye am naa ne génn nañ a little bit out of the topic, but it's all
No, seen problème Gambia moom loolu fekk
towards the welfare of Gambian coaches as well. And I think this is something that loo xam ne dinañ try wax a Jasper, mi first vice president bi, or Matar, you know, ñu invite leen, discuss on how best we can work on the welfare of Gambian coaches.
No, but we have to ask them. We have to ask them first. We have to ask them first question. How comes ñoom nekku amuñ solidarity? Loolu fépp laaj leen ko.
Yeah, there is no better person to answer those two questions. Lu passé Matar si boppam, mi
But I'm telling you, if anybody is coming here, if anybody is coming, na xam ne it's open question. Ñun, we don't hide
I mean, that's fine. That's fine. We will give them an open invitation, you know, because they will come. Comme yow loo dee wax la rek, this is a platform boo xam ne we will invite the people ñu concerned.
Waaw.
You know, we don't hold anything against anybody.
No, xam nga laa bañ. Xam nga laa bañ.
Part of the coaches. I will defend the coaches where I have to defend them. But things yoo xam ne they
Yow amatuloo, Sana, yow amatuloo li nga defend si coach bi, because yow da nga sa gars yi dañ la rey. Dañ la rey.
No.
Yow xam nga boo déggee nga defend, da nga am baga yow loo defend?
No, it's like, it's not, this is not, it's not individual. It's just like,
Loolu laa la wax nii.
Association in question. It is what is important.
Yow amatuloo loo defend. Du fi na ay 2 years, how much money we spend on them, they don't even recognize us. Jafaakat lañ.
Well,
Jafaakat lañ. No, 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 we will say it as it is because we were using those resources through them.
we did it for the love of Gambian Yow mun nga ko, yow mun nga ko wax, waaye pour
How many, Sana, how many thousands of dollars nga spend di jënd ay tractor board from America, muy ñëw Gambia, man ma koo joxe? How many certificate lañ print? How much money lañ spend si loolu? Aziz, they don't even recognize our existence because suñ ko defee, seen boss GFF dañoo mer.
No. Waaw.
And right now, gars yi nga joxe price boo joxe wuñ tractor board.
Fi ko joxe.
Joxe wuñ tractor board because Sana was buying those tractor boards from America. They don't even recognize our existence. Ñi du nit, because suñ ko defee GFF mer, su GFF meree du baax si ñoom.
Yeah, but this is not about GFF. This is about Gambian coaches. So
No. I'm saying, lu tax gars yi nga partner nit si dara loo xam ne it's very important, it's for Gambia. Nga am seen party or whatsoever or our ceremony, they don't, ñun exist. Even the other parties, ñoom Haji nga xam ne they've been giving out monies, nekkuñu exist because ñun, man, if you call my name or Sana, ñun we are in the GFF Red Book, we are enemies. So they don't even want to talk about us, despite that we have done a good job. Waaye xam, you know what, ñun amuñ lu ñu rëcc te when it comes to Gambian football, it's not only the league. You have the lower leagues, you have the academies. We can shift our attention there. Simple. But these people, danga da look, nit ki balaa nga xam jikkoom nga dilaam ay ponkal mukalaf ragal la Yàlla de, bo da nga ragal nit. Su ma defee lii, kii dafa mer, su meree man du ma am dépasse. What is this?
Sa life yow.
Well, it's we did our quota. Ñun def nañ suñ quota, Habib.
Non, dafa, non, ça dafa continuer, dafa continuer. Ñun we have it, ñun we have man am man am.
Just to make something clear. Balaa ñoo nit ñi di foog ne xëj na ñun dañ mer, loolu moo tax we are not part of partnering with them this season.
No, Sana, don't no, Sana, bu ko sugarcoat.
I
Sooy liggéeyaa nit recognize la, doo mën a liggéeyaa moom. Loolu mooy dëgg.
No, li ma wax ni mooy, I will allow you to come up with your opinion. I don't have, waaye dama wax ne.
No, our opinion. No, not my opinion.
Dañoo wax ne, xam nga, some people might say ne xëy na in between the coaches and themselves.
Sana, man maa yow, man maa yow.
People?
No, Sana, man maa yow. Lamin Barrow, Omar Jatta, Aziz Court, in this case bu ñoo wax nii, ñoo si bokk opinion. It's not my opinion, it's our opinion because ñoo liggéeyal.
But the only text, no, li ma bëgg a clear fii mooy the only text bi ma receive as of the February 3rd, February 3rd laa la wax ne, "Hello, the coach of the month is back." Ma ne ko, "Hi, oh, okay, that's great. Yeah, this time the executive agreed to use Seal. Oh, that's fine, that's great." Boroma mu ne ma good. For like M. So I didn't know anything about this coach of the month. Gam Football Fan TV doesn't know anything about this coach of the month because we feel that this is maybe the route boobu la guy bëgg a jël. It's all good. We are only doing this just to make sure to help Gambian football ñu play.
La wax ni Dafa am yenn angle suñu fa accès, we are together as a group.
That's it.
Ñun lu ñoo def dañ ko d'accord as a group, ñu def ko. So if sooy liggéeyaa nit mënu laa recognize, there is no point of working together. There's no point. Because koy gis lu ñu am, ñoom ñoo ko am, man aw ma ko, yow amuloo ko.
No.
Yaa ma dégg, sport bi dañ si am cër, we are giving our quota. Ñi ngi ko defal, gisuñ yow sa importance, da nga koo shift somewhere else. It's as simple as that. It's not difficult. It's not difficult. And at the end of the day,
Lamin mu ne ma ne 5,000 is not small like that de.
Hay.
Small la Pablo Seka, yeah, it's true. Red Book am na de. Yow gëm nga ko mbaa amuloo ko, waaye Red Book am na de. Habib moom, man xam naa ne ñun ñetta ñu fi toog moom ñu ngi si Red Book bi.
Man de bu ma def
Even koto yi sax léegoo léegi da ngaa daje ñoom sax, da ngaa daje ñoom sax, nga naan sax ñu la uyoo baat.
Sana, man kenn man ñun Yàlla moo ñoo mere, ñun Yàlla moo ñoo mere ñu jaaxle, waaye human being, human being comme man.
Man Ever since man du ma leen nuyu, su ma tasee yow, soo leen toogee yéen three, damaa ñëw nuyu kii, ma jom la, ma ñëw nuyu keneen kii, bu ko xam naa ne yow man Man amee ma la dara, amee ma dara, because yow def naa ko gars yi pari ab day ñoom ko ma fekk leen gars yi toog, ma nuyu gu ma bëggoon nuyu, dem leen ñoom ñëpp, dem nuyu waa keneen ki.
waaye yow. Aziz.
Nekk man nekkal Nekkal ma fen.
Yàlla. Aziz, Yàlla rek mooy mere nit nga nekk si problème, because moom moo amee ngelaw li.
Si problème.
Ngelaw yow yaa ngi maa mere, juruloo ma, yowuloo ma school, joxuloo ma dépasse, dama yow sax yaa ngi ma xam fekk man maa ngi nekk mukalaf. Yow sa mer si man lu ma wàññ.
Melu satakat.
Hay, yow mu laa yokk ñaawaay.
Well, yeah. Good luck to the Coaches Association. Good luck, everybody. Lai Bojang, good luck. And then the next monitor, you'll definitely
Yeah, I think Sana under 20 more.
put focus on this Under 20, under 20 from now on. Nañ leen jox focus. Dinañ try to dig in some of the things that are happening in camp.
Focus,
Am nañ ñu ngi travel on Monday. By Wednesday, nañ try ñu am another program. I will try my best to have one of the coaches discuss their level of preparation. Ndax dinañ jël invitation bi, ndax duñ ko jël.
Du ñëw.
Up to them. But we will extend the invitation to them.
Gaa ngee dem. Gaa ngi dem ba tey feeñ seen xaalis bi.
Ñan?
Yeah, Ali Wenga sir did mention something about the female team. Mu ne our girls are giving only 10K each. We are still waiting for our match bonuses.
Match bonus.
So ba
Yow Cebe, yow boy, yow under 20 bi, under 20 depuis bu demee final ba léegi laaluñ dara.
Waaw, dañ bàyyi affaire yi bonus yi, ñu gën a focus on the team preparation right now.
Sana maalo bu amul ñeex, maalo bu amul ñeex neewut togal fi daan naan bàyyi bonus yi. Yow players am family, cash power, maalo gaam yaa ngi seer, paas yokku nañ, nga ma filat. Yow tey sooy play Egypt, bàyyi sa yaay benn 25 taw ou 15 taw, su ma yaay mu yokk ñaan bi, team bi gën a progress. Gis nga xaalis dafa baax.
Sénégal kele bu gaay winee CHAN team bi, te CHAN team bi dañ jox gaay ko nekk 10 million CFA, yow ak kër. Lañ jox gaay.
10 million CFA.
Ak 10 million CFA ak CHAN team bi, yow ak seen gaay, ak yow ak beneen, waxuma la dara de, yow ak ñu win yow seen beach soccer, 10 million, 10 million lañ jox gaay, ba pare jox gaay jox.
Yow, right now fu CFA bi tollu, 10 million CFA, loolu it's almost $500,000.
Xay.
Half million.
Loolu leen jox gaay ndoo yooyu noonu. Ku nekk loolu leen jox gaay.
Sana, Sana.
Ñun.
Sana, Sana, ñun nekkuñ Europe. Europe xale yëpp they are in a good feeder teams, Manchester, West Ham ak yooyu noonu. So yow sooy play youth level, xaalis bokku fa, because yaa ngi si youth level boo xam ne you are well taken care of, and then yow sa life of being the pro is imminent, dafa ñëw. Gambia demeewut noonu. Club bi nga play mënu laa fay.
Habib.
Club bi nga play mënu laa fay. There's no money.
Lamin Barrow, Lamin Barrow, can you come and pick Habib out of here, man, please?
But Habib, They will have everything lu gaay wala am su gaay ñëwee si camp ak seen yow ak seen under seen ay under 17, ay under li nga gis de, dañoo am everything, duñ manqué dara.
Sénégal seen under 20 bi, they are motivated. They are motivated. Egypt, they are motivated. Yow nga ne ndooy dinañ dem pare koto yi dañ heartless because ñoom seen travel allowances yi, ma ne last under 20 bi bu gaa yi ñëw, ndooy ñu ne ma bro, ñu ne ma koto yi bu ñoo tukki, bu nekk dafa tukkee benn bag. On their way back to Mauritanie, ñi ay three bag, ñi ay four bag shopping. Play are coming with the same bag because waaye yow 6,000, boy, 6,000 is $100, Aziz.
Well, all right. Naa leen bàyyi, man. I have to go to practice right now. It's getting late. So
Okay.
Waaw, bi
hang up again, everybody.
Sana, waaw, once again rek, man maa ngi wane suma bés bi Jufre team Banjul Sweden.
Jërëjëf.